Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Ngeen jëf ami fidèle internet Sénégal Buzz 221, amaan nañu mbégte jàkkaarloo ak yéen. Ñu ngi leen di nuyu, mais aussi ñu ngi leen di ziar. Aussi ginnaaw bi nga xamante ni jóge nañ ci Tabaski ba léegi, ñu ngi soog a jàkkaarloo ak yéen. Kon fa ko ñu profité baal leen àq, aussi baal leen àq yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy safoo di ñu seetaan. Tey nag ñu ñëw Parcelle, fekk fi koo xamante ni macha Allah kenn dootu ko présenté ci diggante Parcelle Cambérène, parce que nee naa la comme ni ñu koy waxee rek, ginaaru Parcelle da ko gënal gaynde feneen, macha Allah, comme ni ñu ko baaxoo di waxee. Muy Gora Mbaxal. Gora, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la bàyyi ngeen ñëw bokk internet yi.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Maa ngi sant Yàlla di julli si Baay Laay alayhi wa salaam, di ñaanal waa Sénégal Buzz, di leen ñaanal ak PDG, di la ñaanal yow caméraman bi, xam nga, di sant Yàlla bu baax, di nuyu kër gi nga ma fekk, xam muy gàlle président, di nuyu sama copain, sama xarit muy Pape Sall wa Ila ak Issa Laye, doomu yaay ñang baalo ak ndongo, xam nga, di nuyu gaa yëpp, xam nga, di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla leen Yàlla génne foofu ñu ne ba delluwaat li nekkoon. Sama mentor Lat Diop maa ngi koy ñaanal, di ñaan grâce, xam nga, nan ko bàyyi quoi, état bi ñu ngi koy ñaanal Lat, ñu ngi koy ñaanal grâce quoi, di wax ni nan ko bàyyi parce que boobu ba léegi ñu téye doomu jàmbur, xam nga, metti na quoi. Ñu koy ñaanal, di nuyu ñi fa nekkal ñëpp, ñoom Farba ñëpp, Yàlla leen Yàlla may jàmm ban mën a génnaat. Ñi tëdd si loolu hôpital, Yàlla leen Yàlla yëkkati, Yàlla leen Yàlla yëkkati quoi. Xam di ñaanal àdduna partout dans le monde ñëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Guerre boobu ñuy dégg, xam nga, Israël su ma juumul ak kan, Palestine xaw ma, ñu ngi ñaan Yàlla na fa jàmm am, parce que guerre baaxul si dëkk, day wàññi économie dëkk, xam nga, day jaadee moo xam rek bakken dafa fort.
Dëgg la.
Ñu ngi ñaan daal sunu borom moom mi nga xam ne moo man te mat, ñu ngi koy ñaan Yàlla na saafara lool ba lool dañ di ñaan jàmm ëcca.
Waaw, macha Allah Gora, loolu am na solo, mais aussi ñu di leen encouragé si bis bi nga xamante ni jóge ngeen si, mu doonoon bis boo xamante ni macha Allah Parcelles Cambérène safoon na ci sàpp, mu doonoon lamb joo xamante ni Albourakh production moo ko taxawaloon, doxoon ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Zarko. Ko xam Zarko xam donte Grand Yoff la dëkk, mais ku wax Zarko wax ki nga xamante ni mooy Modou Lo, te ku wax Modou Lo wax Parcelles, macha Allah. Ngeen amoon aussi tamit benn phénomène boo xam ne fi la dëkk, muy Niang Ballo, mu si doon bëre, ñu koy félicité encore si ndam li nga xamante ni am na ko. Mais dañuy ñëw si li nga xam ne mooy préparation combat bi, parce que gis nañ Zarko bi nga xam ne mooy préparé combat bi, communication bi nga xam moom la doon def moom moo diggante moom Sa Thiès. Ñu bari doon wax que Zarko ñemewul Sa Thiès si ni nga xamante noonu la doon communiquer ak moom, parce que dañuy gis à chaque fois bu ñu jàkkaarloo Sa Thiès mooy dominer si communication. Naka nga jàngatee loolu?
Waaw, sant Yàlla di wax alhamdulilahi rabil alamin, comme jàll na si jàmm, ñu ngi félicité Alburax, ñoom ñi nga xam ñoo ko tëggoon. Di félicité mbëri fi am victoire yëpp, xam nga, ñi fa daanu ñu ngi leen di encouragé. Comme première su ma juumul kan nga waxoon, ñang baalo kuluna bi, ñu ngi koy ñaanal jàmm, sunu rakk la, sunu goro la, sunu lépp la.
Macha Allah.
Xam nga, bi muy dem daan am fierté ak yéene xol bu set, parce que ñun luñ gëmul duñ ko wax. Ñu yéene que Cambérène nag gis nañ taxawaay bi, Sénégal, Parcelles, Grand Médine, gis nañ ñëpp taxawaay bi, fu waay dëkk gis nañ fépp. Xale la nekk si yoon, ñëpp gunge ko mu dem def leen ko wax, xeex na, bëri na, wanewaat na Sénégal beneen fa xar kanam, parce que saa yu bëree ñu taf seen gémmiñ. Loolu sant Yàlla la, xale la mu nekk si yoon, xam nga, da nga koy encouragé di ko ñaanal, parce que tamit làmb noonu la quoi, làmb da ngay ñëw defu guerrier la, ñaari góor yu daje la war a xare, kenn yóbbu ndam, bu ko Yàlla mayee dañ koy ñaanal, taxul ni moo fi man àdduna, xam nga, xare la woon, Yàlla may ko, ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal entourage am bépp, ñoom Issa Laye, xam nga, ñu si nekkoon, xam nga, gaa yëpp, ñoom Masek, ñoom Naar, ñoom Jogmaay, ñoom Jin Diop, xam nga, waaw, ñoom Xaadim, ñoom Osé, ñoom noo, xam nga, gaa yi sonn nañ si quoi, xam nga rek ku lim juum, ñoom Saliou, xam nga, ñoom Baye Sall, ñoom ñëw ñëpp daal, moom sant na ñi mu war a sant, xam nga. Kon man damay mottali rek parce que sama devoir la quoi, man ni ma mel noonu la ma Yàlla def, man ak moom, xam nga, daf ma xaw a ruus, ma ruus ko, Mais li ñu war a def def nañ ko, Yàlla may na ko ndam, na góorgóorlu nekkaat si entraînement yi rek, moytu li koy yàqal. Loolu la rek, xale la. Hey.
Question bi ñëw si Zarko communiqué ni nga xam ne noonu la doon communiqué si diggante mook Sa Thiès.
Mais loolooy communication lamb, dafa communiquer lamb. Lamb la doon defan, ñaari xare la rek, kenn naay daan, kenn naay yóbbu ndam. Sa Thiès daan na ko ñaari yoon, day wan ni maa la man. Lamb la, Sa Thiès daan na ko, dañ koy félicité. Encouragé Zarko ni ko nekkaate si entraînement yi. Su ma juumul toog nga fi bëri feek cinq xale daan leen xaw ma six. Tey Yàlla ni la tey la jeex. Jeex na, Yàlla na yam foofu nga amaat leneen. Xam nga Zarko ñun tey moom laa faral, tey moom laa faral suba. Wax dëgg Yàlla Céline Seck ëpp na ay farfarloo man ak moom. Waaw, làmb man ak moom làmbaanu xamale, waaye jéggi na làmb. Ma koy saa tubaati ma koy encouragé ndax moom xam nga mooy léppam. Xam nga làmb la quoi, làmb la rek, di weesuwul làmb, c'est pas la fin du monde. Dimanche dañ bëri, tey la mardi, xaw ma. Sant Yàlla la rek.
Macha Allah.
Waaw, Sénégal mooy loolu.
Loolu am na solo. Comme foofu nga daanele, foofu la ñuy ñëw si ki nga xamante ne mooy Sa Touba. Lamb ji jàll, ñu bari di ko dut baaraamu tuuma que maanaam koo dégg micro rek lamb ji na ci sëriñ yi génne seen gémmiñ di Yàlla li war a am Yàlla moo ko xam, te ñu bëree bëri dañuy dal si kawam di ko wax yëkkat ay kàddu yoo xam mooy loolu.
Waaw, loolu kii xam nga nit ku bëgg a gis lu ñaaw si nit da nga koy gis. Sa Thiès barki Démb Ndiaye ku ko daan du Eumeu Sène. Ana sëriñ yi doon wax, waxoon na leen fu lu ne. Modou Lo bi muy bëree keneen am na sëriñ yi wax mu day daanu, mais làmb ak loolooy sarma làmb, làmb lépp coow la. Loolooy la man loolu dama ko bëgg, man yooyu man du ma may dundal làmb coow la, bu si coow jugee nekkatul làmb. Saa Touba day ñëw neexal ñaan Yàlla, Yàlla may ko, am na droit ni man wax sañ-sañam. Xam nga def mu am Yàlla la neex. Xam nga nit day am sabab lu jullit la war na ñaan te gëm na ni li mu ñaan Yàlla dina ko nangu, moo tax mu génn wax. Mais Yàlla kenn du ko jiitu si jëfam, Yàlla moo moom, Yàlla moo dogal ni Sa Touba tey da ngeen di daanu, da nga koy encouragé. Mais ay Sa Touba na génn yëfam si làmb, Sa Touba yaa ngi fi indi mbër muy daan. Sa Touba tam nan ko fi sax dëmm lu ne, parce que indi na fi mbër muy daan ne ak ni muy wax muy daan muy tombe. Ku Yàlla may may na la, mais Yàlla yenn saa yi da lay won ni maa moom rek. Loolu la rek.
Mais gars yi à chaque fois gars yi dañu mel ni gëmuñu ne moom war na mën andi mbër mu daanu quoi.
Non, mais lu Sénégal looloo nu yàq, parce que ñoom pour ñoom lii warul am, warul am. Mais ku gëmul Yàlla, man de Yàlla laa gëm, lu ñëw damay xam ne sunu borom la. Moom mi nga xam ne moo lay indi si àdduna nga nekk di dund, mu xëy rocci rocc sa ruu yóbbu la, nga tëdd nii nga xam mënaloo sa bopp dara, kooku ko xam doo sonn. Man loolu laa gëm, moo tax yi gars yi di wax détail la rek, làmb la nag, mais c'est bien, loolooy làmb. Sëriñ bu génnee dëbuyee mbërëm ñu daan ka na gars yi génn dal mu neex, làmb lii mooy làmb. Charme ay charme la.
Macha Allah.
Nekk nii kii génn saa Touba génn fii, Sëriñ Cissé génn fii, xam nga ma keneen génn fii, man maa ngi damay wax si làmb yenn saa yi ñu daan ma, damay indi mbër ni parcelle ñoo fi man ñu daan ma, mais lan moo daa tax àdduna jeex. Làmb la rek, ah. Man loolu laa gis ah.
Loolu am na solo, mais ban njum nga gis ne moom la Zarko def ci biir combat bi?
Zarko jëmul benn juum, dañ ko man daan ka. Làmb la, mu ñëw kee daanoon naka mu ñëw war a jël revanche, ñëw na bëree, yaa ngi dégg, xam nga ni Sa Thiès di bëree moom la bëree, mooy yàkkamti rek laa si gis. Mais xam nga bu yàkkamtiwul woon sax bis boobu Sa Thiès moom ndam. Moom la ko Yàlla sédd, daanu na. Loolu laa gis man, làmb la woon ñu bëree mu daanu na gëm giñ ko kenn. Zarko bi ñu xëyee gis nañ ko mu dem entraînement encourage gars yi, loolooy mbër. Xam nga foofu million la, waaye ku daanu ruus, mais bu jeexee jeex na. Jarul guerre, jarul ay sëriñ mooma daa wala diw ma. Ku gëmul Yàlla mooy daanu di ko giñ nit. Ku gëmul Yàlla, waaye ku gëm Yàlla yow ngay uti sa morom di uti génn këram gi, yaayam ñaanal la, yaayam ñaanal ko, yaayam ñaan nga dem ñu daan la, nga naan diwoo ma daan wala diwoo.
Mais est-ce que du yomb jële bi yombut moo tax gars yi gëm di jàpp ne mystique la?
Mais Malick Niang jëlle bu yomb la daan Sa Thiès. Malick Niang jëlle bu yomb la daan Sa Thiès, moo gën a yomb bi mu daan Zarko. Sa Thiès jëlle bu yomb la daan Jordan. Làmb la. Zarko daan na fi barki Démb Njaay jëlle bu yomb, ñaa bu ndaw jëlle bu yomb la ko daan ni nii mu daanu. Lan si wax Zarko nii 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 bis boobu bisam la.
Dëgg la.
Waaw, yenn saa yi mu yomb, yenn saa yi mu metti, ku sañoon da nga naan nii mbër mu daanu. Loolu la.
Macha Allah, am na solo. Combat lamb ji jeex, ñëpp taxaw ne combat Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo, comme avant combat bi ni ñu waxee que combat bi examen la ci Zarko, mais examen la ci ki nga xam mooy Sa Thiès. Zarko bu daanee Sa Thiès day bëreeg Balla Gaye par force, mais Sa Thiès bu daanee Zarko day bëreeg Modou Lo par force.
Waaw.
Waaw.
Mais du par force de.
Ah.
Non, du par force. Modou c'est le roi des arènes. Yàlla moo ko def. Ku nanguwul da ngay sonn. Maa ngi dégg ñuy talaxu génne takk rajo yi, fa lan toll, ñoom ñoo toll si takk rajo, mais Modou tolluwul si wax, si jëf la toll. Moom la Yàlla dénk li
Mais instant yii est-ce que digganteem ak Sa Thiès ne ay wax ak yooyu desati na fi instant yii moom ñu combat bi taxaw.
Modou Lo doon na roi des arènes, nit ñi jël Balla Gaye dem indi empereur pour tuutal Modou.
Loolu fekk nañu fi, loolu du dara. Ay par force la, ay moom la war a bëreel. Modou ku mu war a bëreel lay bëreel. Ñun ñu ñuy def noonu xuftalunu, faregew nu, ñeenteew nu.
Mais est-ce que am na adversaire potentiel bu dul Sa Thiès?
Bari na.
Parce que moom moo nekk booy yi lay bëreel. Ban booy moo fi def lu tax mu war koo
Booy bari na, booy bari na. Waa léegi dama lay laaj. 19 20 lu si am Modou mënu fa bëri.
19 20.
Waaw.
Booy yi fa am.
Waaw.
Mais est-ce que le fait que Modou di xaar 19 20, Sa Thiès bëre ba pare ba daan combat moom Sa Thiès gënul ñor?
Bañu ma ni warul bëreeg Sa Thiès de, làmb la. Yaa ngi dégg, mais comme maanaam moo war a am forcé. Force kenn du ko forcé nit. Modou kenn du ko forcé, c'est le roi des arènes. Ñun xam nañ kan mooy Modou Lo. Ku ko neex le bu neexee xëy bëreeg Aw Jaal, kan moo siy wax? Ñiy wax di talaxu du dee yor nañ xaay. Maa ngi dégg ay kiiw at kiiw ñi ànd ak Sa Thiès di wax nan génn xaalis fay Modou ñoom. Mais am na promoteur yi fi ne ñu ngi dox leen war a dox, nan leen bàyyi ñu dox.
Mais nag yéen combat am na ñu wax que da ngeen daw ko Albourakh tëggu ko de.
Kan? Non, man tool Modou, man ay koy tëggal làmb loolu du man maa koy choisir. Wax dëgg yàlla, Modou moom boppam. Sekk na nag leen war a sekk si làmb, waaye ay avance am ay kii lay bëreel, loolu devoir am la. Mais du sama devoir, wax dëgg yàlla. Xam nga nit ñi nu ne la ñuy waxtaan, nu ne la ñuy wax lu leen neex, ay war nu kii moo war a tëggee, loolooy làmb, coow la rek. Nan def Albourakh ak jàmbaar ak nu mu tuddee sax makkan, ñu ngi si làmb. Ku si yàlla wërsëgal ni yaa ko war a tëgg, yaa koy tëgg. Man loolu laa gëm. Mais du ma dem si Modou naan ko biralal diw. Te man su may wax Modou kan lay bëreel leen, Mansour lay bëreel. Ba jàmbaar production man fa laa bokk. Man su loolu man am naa dogal boobu. Si Modou damay weñ loxo Mansour ak yooyu bëreel.
Mais est-ce que nekkul na jàmbaar tëgg combat bi dafa gën a dal sa xel?
Non, du dal sa xel, mais Balla Gaye jamono ji kan moo koy tëggal?
Albourakh.
Mais noonu la, ku nekk sa gox. Xam nga ni da ngay mën sa nit. Li Modou waxoon moom moo ko toogoon TFM, ñëpp toog mu wax ko. Gën a jege gën a yey. Ñun nag ñoo gën a jege, man ki gën a jege laay waxal. Modou waxam du ko teggi. Modou lu mu la wax da ngay def, da ngay def. Jullit la. Modou dafa gëm yàlla. Modou li mu waxal Mansour moo ko Mansour dañ koy def. Ñoom ñaar xam naa seen jukko duñ deñ. Coow lay bari nii rek. Man buñ tegee Albourakh teg jàmbaar, ma jàmbaar laay yanu. Déggoo ma de, mais taxul ma bonal kee. Man Modou su Modou damay ñaan yàlla jàmbaar te xam naa ne ñu ngi si. Yàlla noppi na.
Mais li nga xamante ni moom la waxoon muy xale yi lay bëreel, loolu la.
Mais dafa dépassé. Ki mu bëreel barki démb du xale.
Sa Thiès dañ fi gis comme xale de.
Non, yow ak say morom maa ngi gis gaynde gu màgget gi, liiru kii.
Kan la?
Pas liiru.
Liiru jaan.
Moom nga xam ni non, ndeysaan, nee na ambassadeur la. Man dama koy jàngal.
Monument Guédiawaye.
Monument dama lay jàngal. Dama am lu ma lay wan pour bu ëllëgee image dafa fort. Yow rek yaay monument bi nga xam ne Modou Lo moo daan Boy Niang, nga jóge ba Géejawaay ñëw kër Modou Lo di jubilé. Nga ni monument Géejawaay nga. Ba Boy Niang sonal leen, nga jóge ba Géejawaay ñëw boobu maa ngi téye si bunta bi ne du jàll. Nit moo ma moo ne bàyyi ko mu jàll. Ma ni ko kii dëkku fi, musunu faral, musunu waxal lu rafet, te du fi mooy waxe. Comprendre nga kon ñooñu.
Comme yéen ni ngeen di supporter yeneen adversaire Balla Gaye rek.
Barki Seydina Mouhamed, ku génne sama image man Balla Gaye daan wala Tapha Tine daan wala Ama Baldé daan, man ma dem seen kër génneel image, man ñàkkuma fayda. Man fi ma dëkk laa am, man dama seey fi ma dëkk, dama fier fi ma dëkk. Ñooñu di ko def nan ko bàyyi, image dafa fort. Xam nga am na sax kenn ku dëkk Pikine, loolu day wër mbër yi di jéem pour ñu daan waa Parcelle. Man Géejawaay ngi représenté, nga dem kër Modou Lo di jubilé, image yee ngi fi. Xam nga nit yi nañuy xalaat quoi, nani raf. Tey nga toog si plateau naan moo fi sës Sa Thiès, Modou moo fi sës. Yow da nga yor loolu lekk bay tëgg làmb wala di wax monument nga kay del def lu rafet rek.
Mais faaw mu moom porte drapeau Guédiawaye lay porte.
Maa ngi gis benn mbër tamit bu dëkk Géejawaay, moom mu ngi bëre barki démb, gëj na bëre, gëj na bëre, topp si mbër yi di lagar lagar yi. Yaa ngi dégg jaxase Balla Gaye ak moo fi jaxase Balla Gaye ak Sa Thiès. Tey mu ñëw naan ay Modou nee na am na date, am nul date nangam ak mbër boobu dëkk Géejawaay.
Kala boy daa mel ni li ngay wax dama ko ragal.
Dama ko ragal, man du ma tur ñooñu, du ma leen may importance. Mbër yu ñàkk fayda yooyu du ma leen may importance.
Macha Allah.
Xam ngeen que temps yi am nañ problème ba réseaux sociaux yi mu taxaw di saaga, yéen xam ngeen ko wala xamu leen ko?
Noo xam man xaw ma.
Xam nga ko
Saa est-ce que bu ko saa xaw man xaw ma ko de.
Xamoo ko. Mbër mu ñàkk fayda boobu da ko mu bëre ci barki dem ba jaan jën kayre la fi daan di bandi bandi ni waaga waaga lu tax tàppen nga.
Macha Allah, loolu am na.
Taxaw ànd ak mbër di taalaw naan ay moo fi sës. Modou Lo du seen morom, respecté leen ko. Boo leen bëggee làmba ji naxante leen rek fa lan toll. Man billaay wallaay, Modou Lo bu jëlee Sa Thiès, oh yàlla baax na. Billaay yàlla baax na.
Mais yow, est-ce que ay yow instant bu dul Sa Thiès, ban booy nga fi gis ne Modou Lo war na ko mën a?
Man awma ku may tànnal Modou. Modou kum lu mu def baax na. Ñun Modou defal nañu lépp. Ñun lan la nam nit ñi def, nit ñi seen gox amul li Modou am, ñooy jalousie di waxal Modou, di wax ay combat di wala di sànni Modou xeer wala di sànni Modou track, di dëkkal Modou fu mu dëkkul. Mais ñun danoo gore. Ñun parcelle Modou defal nañu lépp. Modou bu bëreeg yaawu jaal, ñun ñu génn ànd ak moom. Ñun loolu la fa lan tolloog Modou, tolloowunu ay Modou kii la war a bëreel moo sëg.
Mais fi mu ne nag temps yi maanaam coow yi ab dugg seen biir, est-ce que looloo tax fi mu ne ngeen ragal a jël avance?
Coow, mais coow mooy defar àdduna.
Parce que fi mu ne moom parcelle moom jàmbaar ak waa kii ñii jaar na ñii jaar ni.
Jàmbaar ak kan?
Jàmbaar ak ñi ay collaborateur ku mel ne Papa Sow.
Kan mooy? Non, yéen a ko jàpp. Ndax ku siy wax na nga si wax ju rafet. Ay wax day jeex waaye jëf day des. Mansour day jëf. Le PDG de jàmbaar, kooku jëfkat la.
Xam
Kooku bar le 6 juillet lay ñëw tëj arène nationale. Jóge fa le 6 ñëw le 3, buñ jugee le 3 ñu dem octobre. Kooku jàmbaar la, kooku day liggéey. Tolul ay wax, ñi tal wax nag ñu ngi woo nit ñi ñu leen di waxal, mais Mansour tollul wax, mu ngi ci liggéeyam. Pour ma woo jot ko sax problème la, kooku talul wax.
Mais nit ñi buñ waxee, buñ déggee si ay rumeur que ñoom ñaar dañu am problème. Ba pare gisuñu Papa Sow comme ni mu doon porté li nga xam ne mooy communication jàmbaar à chaque fois moom lañ doon gis muy génn, gisatuñ ko.
Waaw.
Loolu day mel ni li wax dëgg la.
Waaw, mais àdduna noonu la. Àdduna ni day liggéey ba si yàgg, yenn saa yi ñu am jafante. Loolu mooy àdduna. Àdduna yenn saa yi day am ay kii, ku ne xam sa bopp, ku ne xam yaay kan. Man loolu laa gëm. Yaa ngi dégg, mais ñaanu yàlla mu wëy. Comprendre nga, man jàpp ma Papa Sow ak Mansour dana am problème, man jàpp ma loolu, man góor a. Parce que xam nga lu tax man ñoom ñaar ñëpp laa yemale. Te Mansour jàmbaar la, Mansour dafa nekk si yoon di liggéey, kenn mënu ko yàqal. Xam nga boo Sénégal dan doon soxor, ku jiitu ñu xëcc tànk. Comme li kii waxoon làmbaloog, boo leen doon baxal si cun Sénégal, boo leen doon baxal jaru upp, parce que dinañ xëccante.
Boo boolee ñëpp dugal si.
Mais foofu la Sénégal tollu, kuy def lu baax ñu bañ la, xam nga kiy def lu bon la ñuy bëgg, mais garaawul. Boo demee ba ay nit di wax ci Mansour, loolu sant yàlla la. Mansour bu doon deful dara kenn du ko wax. Xam nga coow nag mënul ñàkk, waxuma coow amul, mais loolu du dara. Anyway, léegi mu jeex, lu metti yàggul.
Loolu am na solo, mais sànq ma si say biir wax yaa ngi koy tudd muy 19 20 bi.
Waaw.
Te si 19 20 boobu noonu, parce que ay jamono si ginnaaw gars yi bëri dañu doon wax, dañu doon laalaame combat Modou Lo ki nga xamante ne mooy booy jàmm gën bi Liss Ndiago, ñu bari dañu ko doon laalaame. Est-ce que seen xel daa nekk ci jël Liss Ndiago?
Zarko sax mën na bëreeg Liss Ndiago, loolu du dara, loolu du dara. Mën na bëreeg ku ne, làmba la rek. Du ma fi wax fii suba ñu vaar ma, man melu ma noonu, xaw ma luy am parce que du ma promoteur, wax kat rek laa. Te ruus naa di wax du Modou Lo du bëreeg diw mu xëy jël avance am. Man Modou Lo buy jël avance, man waruma tàggu te du ma tàggu, parce que moom mooy liggéey. Man su ma xëyee damay dem sama bureau liggéey, liggéeyam la. Ki muy bu jëlee nag yëgal lu ñu jël na wala ñu yëkkër ni ñëw defar taxawoo ko fa lan tolloog Modou. Déggoo ma de, yow bàyyi ba le 6, bàyyi ba le 6 juillet, góor soog général Malika di ngeen gis leneen si làmb ak le 3 août.
Da ngeen am ngeen xew de.
Eumeu Sène a ngi ñëw, Franc ngi ñëw, ñu ngi ñëw de. Gars yi nan nu xaar rek.
Waaw, pourquoi? Waaw, tamit affaire bi tamit loolu tamit faaw ñu wax si, parce que affaire bi mën nañ ne Modou Lo mooy patron, ni ma ko mën a waxee, maanaam képp koo xamante ni yaa ngi dund làmb ci parcelle la, Modou Lo sa patron. Te bi affaire yi amee, est-ce que def na ci ay jéego pour jàmm am ak yooyu noonu?
Léegi da nga bëgg Modou Lo toog si média yi naan damay jubale diw ak diw.
Ah, mais su ko defoon tamit média yi dinañ si jot.
Non, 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 seen xalaat. Modou sol na dàllam guddi, barki alxuraan ma fekki muy def lu baax. Garaawul. Sénégal nan wax, ku war a wax waxal, ku xamul nag mooy wax, mais ñun ñu xam noppi nan, ñu ngi si bal bi toog. Yaa ngi dégg, amul benn problème. Gars yi ñu ngi ñëw, Mansour Ba la naan dal ñun de tappetu nu ragalunu, xiifunu, marunu, namunu dara ndax Mansour Ba. Man ku ma bëgg nag ma bëgg ndax Mansour Ba. Le 6 la ñuy ñëw, jóge fa dem le 3.
Jël ngeen avance, jël ngeen avance ba am date.
Kalla waaye yow loolu mbër mi ko wax waxul dëgg. Sa Thiès waxoo dëgg. Sa Thiès waxoo dëgg. Gis naa la nga toog si plateau, xaw ma sa victoire nga naan Modou Lo am na dara, dama bëgg dara. Bàyyi di wax lu dul dëgg. Bul daan rek bëgg influence sa bopp wala yaakaar da nga rey gaynde. Barki Demba Ndiaye la Eumeu Sène daan. Eumeu Sène moo la daan fii. Yaa ngi dégg? Kon bul daan tey Zarko yaakaar ne da nga fi def lu exploit ba ngay waxal Modou lu dul dëgg. Modou da nga gis ak dat. Dooni dama bëgg a bëri ak Modou, na ma may chance, mais naan ay am na dat, am na nii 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 nii. Bul nu wax loo de, bul nu wax loo de. Yow say mbokk sa buru bëggunu nga bëri roi des arènes. Bul xam nañ lépp nag, te bis bu wax jotee dinañ wax. Ñu ngi leen di xaar nag, dal leen may lii rek. Maa ngi gis tamit ay booy yu dëkk golf, ñoom zan, yaa ngi dégg, daw ay ñooñu kii Simba moo leen jël, yaa ngi dégg, gaynde gu màgget gi moo leen jël, jox leen ay, jënd leen ay lekk, ay xaalis. Ñu Modou Lo leen woon bu njëkk, Simba dëkk golf rek, ñu dem ba leen gis ñu def vidéo naan ay Modou Lo da nga boo doo leen réglé, def nànk, ñu wax leen nànk, booy lépp mën naa ne. Sa Thiès Modou mën naa ne.
Am déet.
Mais dafa mel ne yéen mën naa nekk ngeen di bañ a dégg.
Non, mën naa nekk. Non, ba ñu nu ko dégg de, mais am na nu nit ñi di waxee mel ni nit ñi ñoonu moom wala gisoo ñun xamee nu wax Parcelle jëf leen gën a mën ko wax. Ñun xam nga buñ la dóoree dóoraat da nga wala ñu màtta la màttaal da ngay siñ pour wan leen am nga bëñ. Fa lan toll.
Mais li ngeen jëloon Franc def ko barrage si Modou Lo, Sa Thiès jëlul Franc, ngeen jëlaat Zarko, Sa Thiès jël Zarko daan ko.
Non, ñun suñu cible Franc la. Franc, Lamine Golo dafa taxawoon si plateau, Sa Thiès daan Franc, Franc Sa Thiès ñor. Lamine Golo jëkk a communiqué ni Franc bu dee Sa Thiès lay xaar na xam ne lii du yoonu ñun duñ mus a bëreeg moom. Franc fa la toll, bëreew noog Sa Thiès. Franc soxlawul Sa Thiès, ki daan Sa Thiès lay bëreel muy Eumeu Sène. Ñun roppi nan loolu. Sa Thiès moo toll si wax ak rappi rappi ak ay mbokkam, dañ yàkkamti, dañ yàkkamti. Ay xale fi na bëreeg booy yi, na bëreeg ma ko làmb booleel mu bëre. Te wax na Tapha Tine, c'est bien, Tapha Tine mbër la, làmb la. Ñoom ay mbokkam nan def nànk. Gis nga saaga yàkkamtee xeex la. Gis nga boo bëggee jooy da ngay tooñ ko la man.
Dëgg la.
Waaw, boo bëggee jooy da ngay tooñ ko la man. Doo leen bëggee jooy yéen waa Géejawaay ah ak waa Golf, boo leen bëggee jooy tooñ leen nu ñun waa Parcelles, ñu ngi leen di xaar. Xaar ñu ngi leen di xaar, tooñ leen nu. Ñàkk a jom weesul foo leen bëree ñu daan leen wala ñun ñu génn ngeen génn, buñ génnee stade ñun buñ amee victoire seen xol di bon ngeen ñuy xaaj. Ñang baal day romb dëkk Parcelle bëre def lu rafet, waa Géejawaay di ko xaañ ay xeer. Yéen da ngeen soxor, iñaan baaxul, iñaan fonkul nguur. Roi des arènes du yàgg si yéen, empereur na yàgg si yéen, loo leen créé. Gis nga yii man sama xol dafa man damay mer quoi yenn saa yi, mais du ma bëgg a wax parce que Géejawaay li ñuy def dafa ñaaw, dafa salte. Ama surtout ma waa daaru, yéen amu leen fit, ñemewu leen fit, mooy jàmbaar. Buñ bëree ba pare da ngeen war a tàccu parce que làmb foo la, mais ay toj boppu jàmbur, ay xaañ oto jàmbur, ay yàq oto yi pour lan? Taxaw sa koñ di sànni tapet mooy def loolu, taxaw koñam di wax di aalu. Géejawaay nan réglé, ñun ak ñoom jeexagul. Ñun bëree na fa Pikine def leen lu ne, ñu def lu ne, taxul ñu ñaawoo, duñ fa rombee du ñu xaaj, dañuy félicité. Xam nga éducation bi waa Pikine am c'est bien, waa Géejawaay amuñu éducation. Il n'a qu'à se taire, ñu yam réglé. Làmb la dañuy foo, mais lu xew mel ni guerre mondiale nii ay.
Loolu am na solo góor, kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, mooy sant ak gërëm ñeel na ñëpp, di ñaanal Ñang Baalo victoire bi mu jugee yàlla na ko jik. Xam nga gars yi nag ñu ngi leen di xaar si yeneen combat, na commencé waat entraîner parce que lamb da nga boole guy gi. Xam nga lamb da nga boole ay mbër, guy gi na ñëw bëre may sens Ñang Baalo.
Saa nag saa yi du ko da ngay dépassé guy rek.
Non, du dépassé, lamb la, nanu may sens. Dan koy ñaan sens.
May sens mën naa ko dégg.
Waaw, lamb la, mais guy gi Ñang Baalo combat la. Am déet. Fils de Balla Ñang Baalo combat la.
Fils de Balla Zarko lay waxu, Zarko lay wax.
Non, am na si droit, mais man maa waxal Ñang Baalo. Ñang Baalo Fils de Balla combat la. Ñang Baalo guy gi combat la. Ñu ñuy gërëm Mansour Ba, le PDG de Jàmbaar, ak Papam Père Ba ak waa Jàmbaar yëpp, di leen ñaanal jàmm. Di wax ni man journaliste bu may laajati li ma waroon wax ci combat ñi wax naa ko ba pare yi passé. Gàmm li ma la wax fa laa toll, le 6 juillet laa jëm jaayal Mansour Ba combat am waa Parcelle, di si invité ñëpp. Xam nga ñuy gërëm Ñang Baalo di ko ñaanal victoire bu rëy la am, naka gars yi jàppale nan nga gën a geesu, xale la nekk si yoon dafay exploit ay ñombe lay def. Xam nga si biir géew, xam nga kooku dañ ko war a dooleel jàppale ko ak xol bu làpp. Xam nga nit boo koy jàppale ak xol bu rafet rek da nga koy yéene. Ñun ñu ngi koy ñaanal. Xam nga bu dee yéene nañ ko xolu ki ñaan yàlla na këpp si ñun. Lu baax lu ñu koy yéene yàlla na ko yàlla may, yàlla dem ba tabaxal yaayam kër, jàppale ñi muy àndal xaritam yi. Xam nga dooleel leen, ñun loolu lañ koy ñaanal ku ba xam nga fa lan toll. Mansour Ba man jamono ji xam fa laa toll jaay Mansour Ba combat am. Képp journaliste bu may laajati nag ma laajati si le 6 diggante Gora Sock, général Malika, Aada Boy Bawal, yaa ngi dégg, ak Thiandoum 2 ak Franc nu mu tudd Eumeu Sène, Mor Kankang Prince.
Prince.
Ñun na ngeen ma laaj loolu, man si Mansour laa toll. Lamba yee jaay na leen, def nan Mansour jël na doolem jàppale Ñang Baalo, ñu ngi ko siy gërëm. Xaadim ANC ñu ngi koy gërëm, jël na doolem. Président ñu ngi lay gërëm, gis nañ sa doole ak sa ñaq nga jël xaalis jàppale yow Ñang Baalo sunu rakk ak Mansour Ba, ñu ngi leen di sant ak ñoom Cheikh Pël ASC Cambérène, gis nañ seen taxawaay. Di gërëm ñëpp, sës seexu yàlla yi moom mbës, gis nañ seen taxawaay, jël nañ alal jox Ñang Baalo, sës seexu yàlla yi, sës seexu yàlla bi maa lay gërëm, gis naa si taxawaay si Ñang Baalo. Lii mooy seen wareef. Képp ku nekk Europe wala nga nekk Sénégal, jële woo leen Ñang Baalo ngeen jàppale ko, loo leen ko mën a jàpp parce que xale la nekk si yoon. Te làmb dafa soxla mbër, dafa soxla jàppale. Kon ñu ngi leen di ñaan, ñu ngi leen di gën a ñaan, di leen wax ni nag le 6 Mansour Ba mu ngi ñëw, le PDG de Jàmbaar cey général Malika Gora Sock. Gora Sock mi nga xam ne mooy def si biir géew ñombe cey loolu. Mais PDG loolu nar na garaaw de, waxal waay.
PDG yow laay waxal de. Loolu ñoom la de. Le 6. Ii góor sax teg jeexal la. Wax baaxul li mu yor Nga ni?
ni. Ngeen fa fekk de. Boos bi général Malick.
Waaw, yow du dara. Ñooñu mbëbësi moo leen sonal, mbalit mee leen sonal. Ñooñu mbalit mi day tàq, ñooñu seen bopp day kii feesul. Ñun ay kii lan seer lan. Duñ ay seer, ñun xam nañ lépp. Fii la bon lieu. Parcelle dañ man làmb de. Merci, xam nga di gërëm àdduna, xam nga di ñaanal ñoom Issa Laye, ñoom Ndongo ak ñoom Pape Sall ñëpp ah. Buñ limee dañuy cuum, xam nga, mais comme ñoom ñoo nu gën a jege, ñu ngi leen di ñaanal. Karba gis nañ taxawaayam, di ñaanal ñëpp. Sénégal yàlla na fi yàlla jëf peace and love ak Mansour ba le PDG, jàmbaar borom le 6 ak le 3, jàmbaar dóor mu daanu, ay jàmbaar dóor mu daanu, jàmbaar laa.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.